Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sunu mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag li sababoon sunu vidéo bi mooy la réclamation de l'ouverture des mosquées, parce que dañoo nemmeeku ni depuis ba ñu tëjee jàkk yi boobu ba léegi, diir baa ngi bëgg a yàgg, toll na si presque un mois yoo xam ne kenn julli jiwut waxtu juróomi sa jàkka ja, julli juma kenn defu ko diiru weer. Trop nag c'est trop. Moo tax ñu def vidéo bi ngir wax Macky Sall mu tijji ñu suñu jàkka yi, ñu dem jaamu ji Yàlla comme nan daan ko defee. Képp kuy jullit nag, instant ni yoon la nga jóg revendiquer ngir ñu tijji jumaa yi. Waruñoo xaar benn imam jóg di wax ngir ñu tijji jumaa yi, parce que ñi ëpp si imaam yi, bu leen di xaar fii ba l'an 2035, duñ mus a jóg. Parce que tey boo jëlee association des imams, am na ñenn ñoo xam ne ay fonctionnaire lañ si biir état bi, am ñoo xam ne état bi da leen a yore salaire, am ñoo xam ne état bi moo yor seen kër. Kon tey jii nii kooku mënu tax a opposé ak état. Li koy firnde mooy ba état jëlee disposition ngir tëj jumaa yi, bañ leen laajee seen xalaat, dañ ne loolu lu yell la, ne état na ko def. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñun ñoo jugal suñu bopp revendiquer suñuy droit ngir ñu tëj, ngir ñu tijji jàkka yi, tijji jumaa yi, doomu aadama yi dellu jaamu Yàlla comme nan daan ko defee. Weeru koor wi moo ngi ñëw, dañoo war a naafila, lépp dañ kaa war a def sa jàkka ja, dañoo war a fekkee tafsiru alxuraan yi. Kon yell nag instant yi nii képp kuy jullit nga jóg ñu tijji jàkka yi, tijji jumaa yi, nit ñi dellu sa jaamu Yàlla gañ nekkee woon. Loolu mooy dëgg, te it loolu mooy yoon. Sénégal nag malheureusement dina defee tub ranke. Lépp loo xam ne xew na Sénégal, moo xam bépp xew-xew bu muy mënti nekk, lu am solo, lu ñàkk solo, lu dul farata, lu dul sunna, nit ñi mën nañoo jël seen temps bi yépp di occuper télé yeeg grand place yeeg fépp. Ñi am xam-xam dinañ si wax, ñi amul xam-xam dinañ si commenter, ku nekk dina si wax. Mais bu fekkee wàllum diine moom, seen yoon nekku si, lijjantiwuñu wàllum diine, amul benn loo xam ne rek diine jaral na leen ko. Am na ñoo xam ne tey jii nii bu ñu tëjoon jàkka yi 100 ans, quatre dimanche du leen def nii chaud nii froid, seen yoon newu si loolu noonu. Far Yàlla sax amuñu soxla sax sa biir jàkka ya. Waaye ñenn si mbindeef yi nga xam ne moom Yàlla dénk na leen tuuti ngëm wala tuuti tuuti diine nekk na si ñoom, nañu jóg revendiquer seen droit ngi ñu tijjiwaat jàkka yi. Parce que lii nii ñu def nag baaxul, lii nii ñu def baaxul si réew. Dañ leen jóg jaamu ji Yàlla. 95% musulman la ñu wax, ñoo ngi nii di dugg si weeru koor. Tey ñëpp xam ne ne jàkka fa la yërmande nekk, jàkka mooy néegu Yàlla. Wa anna masajida lillahi fala tad'u maa llaahi ahada la Yàlla wax. Kon képp koo xam ne jullit nga rek, yoon la nga jóg revendiquer ñu tijji jumaa yi, tijji jàkke, nit ñi dellu sa jaamu Yàlla ga ñu nekkoon. Ay jamaatu fii raxma la Yàlla wax, mbooloo yërmande moo ngi fa. Te Yàlla nee na ñaanu mbooloo du ma ko musa dellul ginnaaw. Mbooloo fépp fu ñu tase ñaan, lu mbooloo mi ñàkk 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 solo wala lu ñu xeebu xeebu, seen ñaan du ma ko musa delloo ginnaaw. Ndax dina am kenn si ñoom koo xam ne dinaa rus kàddoom wala dinaa rus ñaana ba du ma ko rejeté. Raison pour laquelle bu ma mbooloo ñaanee dinaa ko nangu. Kon nañu jóg revendiquer ñu tijji jumaa, ndax yenn yi ñàkk fayda la, xawma yabeel lay jur. Tey jii nii boo xoolee dëkku tubaab yi ñu bëgg a copier, ñoom nekkuñu ay modèle, ñoom nekkuñu ay jullit, bokkuñu pas-pas. Ñooñu bu leen neexee ñu def confinement, def couvre-feu, amuñu soxla si jàkka yi. Bu leen neexee ñoom ñu tëj jàkka yi. Mais ñun ñi nga xam ne ay réewu jullit lañu, nañu xam ne bokkuñu tubaab yi ay pas-pas, nañu xam ne nekkuñu Angleterre, wala Macky Sall na xam ne nekkuñu France, nekkuñu Égypte, nekkuñu Angleterre, nekkuñu Sénégal njaay la ñu nekk. Duñu ay tubaab, duñu ay naar, ay africain yu gëm Yàlla lañ. Dañoo war a jaamu ji Yàlla. Kon mënuñoo copier ci France wala ñu copier ci Angleterre wala ñuy copier ci États-Unis. Bépp mesure prévention bu ñu jël ngir mucc ci feebar bi, naam baax na, nañ ko jël boole kook dem jaamu ji Yàlla, ñaan Yàlla jàkka ja, wàccee fa ay kaamil. Disposition yi ñu jël ko, raxas suñu loxo, takk suñuy masque, respecte distance 1 mètre, boole kook julli nag. Disposition yooyu noonu la ñuy jël sa jàkka ja. Mais te jàkka moom loolu xel sa waru koo xalaat. Nañ jël disposition yooyu, jaamu Yàlla, bu ñu paree ñaan, wàccee ay kaamil, muriti jàng xasaayitu Sëñ Bàmba yi, tiijaani jàng xasaayitu Seydi Xaaji Maalik Si, laay ni def noonu, ñaseeni ñu def noonu, ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi mbas mii nii. Parce que mbas Mbindeef la comme ni nga nekkee mbindeefu Yàlla. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk yem sa Yàlla. Yow nag man xawma naka ngay dawee mbindeefu Yàlla, mbindeef ni yow nga koy daw. Xanaa ko yéen déggoo leen waxu Maam Cheikh Ibrahima Fall? Maam Cheikh Ibrahima Fall ne woon na Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko man yéemu naa si koy daw safara wala ku ragal safara. Doom Yàlla dugal ma safara 1000 at ma dëkk fa ak ma dëkk àjjana 1000 at, ñaar yëpp a yem si man. Ñu ne ko Fall, loolu lu kéemaane la de. Mu ne waaw Yaaram Mbay, parce que safara ak yow ma koy daw wala yow ma ko ragal, yéen ñaar ñëpp yéen a yem fa Yàlla. Doom tey ngeen a maas yéen ñaar ñëpp ragal ka leen sàkk muy Yàlla sunu boroom. Kon loolu noonu mooy dëgg. Wala dañoo déggu waxi boroom xam-xam yi si li nettali si wàllu boobu noonu ne su ma duggoon safara, safara dina tiit ba fayal boppam ngir sama kàttanu ngëm ak sama leeru ngëm, safara àttanu ko. Kon julli dëgg foofu la war a nekk. Julli dëgg bu melee na mu war a mel, feebar moom moo koy daw, maanaam virus bi mooy daw jullit bi, waaye jullit bi warul retourner di daw virus. Yow mbindeefu Yàlla nga gën kaa màgg fa Yàlla, gën kaa tedd fa Yàlla, moom dawatu la, yow ngay retourner naa yow da nga koy daw. Xanaa loolu mooy oyof ngëm. Du ñu génn dem si jàkk ji jaamu ji Yàlla, julli ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi feebar bii nii. Loolu mooy dëgg. Ñaareel bi tamit lii nii formation yi nga xam ne tey kenn umpalewut ne ñoom ñoo diriger àdduna bi, ñoo yilif àdduna bi si zaari, ñooy nas di nocci, loolu ñëpp a ko xam. Tey jii nii bokk na seeni programme boo leen di suivre wala booy lire seen livre yi, bokk na si seeni mbébét bés ñëw ñu def Màkka New York, nga xam ne daraay ngëm dootu fa nekk, dañuy banaliser caaxaan. Kaaba ga ak monument ba nekk New York wala Amérique la ñuy yemale. Dinañ dem ba supprimer jàkk si kaw suuf, supprimer jumaa si kaw suuf, supprimer Yàlla ak yenent bi, supprimer alxuraan si kaw suuf. Lépp loo xam ne diine, formation yi seen ambition mooy ñu dem ba dindi ko si kaw suuf. Yow jullit bi naka ngay xamee loolu, ñëw di leen ko yombalal, di leen may porox ndoll boo xam ne war nañ see mën a sukkandiku ngir bu ëllëgee ñu ne ñii de ñu oyof ay ngëm lañ. Bu boobaa mën nañoo créer sax loo xam ne moo gën a pire coronavirus bi téeméeri téeméeri junni yoon. Sukkandiku si loolu toj suñu jàkka yi sax bu boobaa la ñuy def magum tëj, màbbal suñu jàkka yi la ñuy def bu boobaa, ngir essayé woon nañ ko mu daal di neex, ñu ne nañ ko tollanti. Parce que ñun lépp lu ñuy def dañ koy planifier, xalaat ko, xalaataat ko, segg ko bu baax a baax a baax. Jàkka yi néew pour hasard ñu jékki-jékki ren dañ kaa bëgg a tëj. Dañoo xalaat ne nañ ko def, xool musulman yi ban réaction la ñuy am. Bu nooyee bu beneen yoone lépp luñ bëgg a def dañoo am sañ-sañu def ko. Mais c'est dommage, dañ kaa essayé mu nooy nepp, amul kenn koo xam ne tey taxu nga opposé si tëj jàkka jooju noonu. Mais bañ ko tëjee def na ab diir, daanaka def na weer boobu ba léegi amul kenn koo xam ne génn nga rek daal di koy ñaawlu wala nga wax ñu tijji ko. Jiimu ñoo sax wax lu nekk si loolu noonu, seen yoon nekku si loolu, ñoom ñoo ngi si leneen. Kon réew moo xam ne 95% ay musulman la, ñu ne ñu ëpp si ñoom ay jullit lañ. Tey ñu tëj jàkk yi, ñu ne patt pattaara, yoonu kenn nëw si, lijjantiwuñu ko, jiimuñu see wax, jiimu ñoo def dara loo xam ne rek war nañ kaa def ngir ñu tëjji jàkka ji. Kon tey réew moom mooy ban façon réew? Mais population moom lu mu mauvaise mauvaise mauvaise, dina am ñenn ñenn ñoo xam ne moom Yàlla dénk na leen lu toll ni sax pépp suuf si gëm sa Yàlla dina ko tàbbal seen xol. Comme ñooñu laay wax, ñooñu nañ jóg wane seen bopp, nañu jóg manifesté wu. Ku nekk moyen booy munti def pour ñu tëjji jàkka yi def ko, moo xam vidéo ngay def, moo xam da ngay posté ay publication si Facebook, Instagram, da ngay dem télé, ñi mën a liggéeyee si rajo yi, ku nekk moyen ba nga am rek utiliser ko pour gouvernement xam ne carrément jàkka yi nii mu tëj naqari nañu fa naqari yem, te ñoo ngi revendiquer bu baax a baax ngir mu tijji ko, ñu mën a dellu jumaa ja, mën a dellu sa jàkka ja, ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi mbas mi. Loolu mooy meilleure solution, meilleur moyen bi ñu mën a utiliser ngir xeex feebar bi. Mais yow ay mesures prévention yi ñuy jël ak geste de barrière, loolu mesure yu minime la, mais principal mesure bi mooy ñaan Yàlla, ndax Yàlla si xef ak xeppi rek mun na fee jëlee feebar bi. Kooku mooy borom feebar bi, kooku moo fi teg feebar bi, ki ko fi teg nag moo ko fi mun a jëlee, te lottu si jëlee ko fi. Xef ak xeppi c'est ay simbili yu néew, Yàlla mun na ko fee jëlee. Pour mu jëlee ko fi nag, fu ñu jaar xam won ne ko carrément feebar bii nii nga ñu teg yëg nañ ko, te it tiis na si ñun lool, tiis na si ñun lool.
Ñoo ngi lay tuubal bu baax a baax, di tuub suñuy bàkkaar, di la ñaan si sa kàttan ak si sa yërmande nga jëlee ko fi. Yow mi nga xam ne yaay borom kàttan, yow mi ñu ko teg, ñoo ngi toroxlu sa kanam gi nga jëlee fi feebar bi. Toroxlu boobu noonu nag dara jiitu fi dajaloo sa jàkka ja, muy mbooloo mi, julli, ñaan Yàlla, wàccee ay kaamil, jàng ay xasaayit, Yàlla jëlee ko fi. Ndax bërëbu nungu ñaan la jàkka ja, sobe amu fa. Bu fekkee jullee sa kër di ñaan, jigéen ñaa nga fa, bopp neen yaa ngi fa, sobe baa nga fa, mais jàkka ja bërëb bu sell la, tey ay julli kese fay tase, ay borom xol yu sell. Kon nañ delluwaat sa jàkka ja, loolu mooy yoon, parce que yenn ñàkk fayda lay jur. Ndax Macky Sall mi nga xam ne moom la ñuy déglu muy tëj suñuy jàkka, ba 4 avril jotee dafa génn palais, moom ak ay militaires, centaine de personnes dañoo feete indépendance, jël ay mesures yu war ngir feete indépendance. Mesures yooyu noonu nañ jël yooyu noonu tegal ñu ko fa jàkka ja, muy ay masque, ay savon, ay gel hydroalcoolique, yooyu yëpp nañ ko teg sa jàkka ja, même bu jëree sax ñu respecté distance yi. Moment boobu noonu mu ñuy tëjee suñu jàkka ji, moment boobu noonu Youssou Ndour, ay Pape Diouf ñoo ngi toog seen biir kër yi di def ay live naa dañuy sensibiliser nit ñi, te ñoom ñu ñuy sensibiliser, ñoom yembuñu, jaguñu, ñoom ñoo war a sensibiliser seen bopp si boppam. Waykat yeeg rappeurs yi nekk si studio yi di def ay single, di ñu ko yónnee, di sonal nit ñi, ñoom nga xam ne newuñu si farata, newuñu si sunna, te ñëpp a rafetlu lu ñuy def naa dañuy sensibiliser nit ñi. Léegi julli, jaamu Yàlla gën kaa nekk farata 100 000 yoon, nit ñi négliger ko ne dañuy tëj jàkka yi, permettre musiciens yi di def ay single si biir studio yi ak seen biir kër yi. Ñoom nga xam ne lu ñuy wax ñëpp, ñoom si ñoom seen bopp lañ ko waroon a wax, ndax balaa boo gis wala mbas moo gis rek Yàlla wàccee ko si réew, bàkkaar yu bari moo ko waral. Ñoom nag bàkkaar yi ñoom ñooy le point dénominateur commun. Bàkkaar yëpp si ñoom la tase, ñoo fi dajale nit ñi guddi gi si boîte de nuit yi, grand théâtre, mooy Yàlla gi mel ni tulli ak màlle. Sensibiliser ñu seen bopp, xalaatu ñoo jag ba pare bàyyi ba lii nii am ñu bëgg ñoo sonal ak wax jurut jeex naa dañuy sensibiliser. Balaa ngay sensibiliser day fekk yow nga sensibiliser sa bopp. Ginnaaw nag ñooñu ñi nga xam ne newuñu si farata, newuñu si sunna, le gouvernement permettre ñu def loolu sàngoontaan ñun jullit yi nga xam ne jaamu Yàlla dara jiitu ko si farata. Kon jullit yi am fulla yëpp nañu jóg wax ak Macky Sall mu jëlee fi, maanaam mu tijji ñu suñu jàkkee, suñu jumaay si weeru koor nga xam ne yërmande la, ñu dem fekkee tafsir yi, fekkee naafila yi, ñaan Yàlla, Yàlla jëlee si feebar bi. Loolu moo nekkoon samay kàddu. Di ñaan nag vidéo bi na tas, na fi ñëpp jot, képp ku ko mën a def tamit defal ba Macky Sall xam ne carrément jàkk yi nii mu tëj naqari nañu fa naqari yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.